Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki ña ngeen, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di leen indi ak leeral rek ci mbokk gi. Maanaam sëñ Babacar Niang moo ñëwoon Jolof, am fi soxna suñuy wax soxna Xujja Njaay. Bi mu ko amee, Yàlla def ñu am maam ci ñetti doom yu góor. Kenn ki tudd Simu Xujja, kenn ki tudd Mojjan Xujja, kenn ki tudd Moodu Xujja. Simu Xujja nag, ay sëtam ñoom ñoo sant dëkk Dundooji. Dundooji nag day dëkkuwaay boo xam ne nit ñi dañ faa daje. Day dëkkuwaay boo xam ne dañ fay dem, dañ doon bay rek daje fa. Am ñu sant Laqoon ñu fa nekk, am ñu sant Géey. Waaye sëti Simu Xujja ya fa nekk, ñoom daanaka jaxasoo na ñu sant Géey ci wàllu sëy. Am nañu it ñu sant Saaxo ñu fa nekk. Waaye dañoo wax ne taaw Simu Xujj moomu, ab taawam bi nga xam ne moo jur sëti Dundooji, kooka moo dem Xooxool dëkk fa. Maanaam kon nga xam ne dañuy wax ne waa Dundooji ñoo jur waa Xooxool. Waaye diggante Dundooji ak Xooxool, ñoom ñëpp ci sëti Simu Xujj lañ. Mojjan Xujj nag moo nekk Mboy naan ak Mbuula ak Mbëlëqi, ñooñu ay sëtam lañ. Mojjan Xujj moo dëkk côté boobu, ña fa nekk ay sëtam lañ. Ah, Moodu Xujja moo dëkk Aafe, Aafe la dëkk. Moo tax bi mu fa dëkkee Aafe nag, mboolem ñi sant Ñang ñépp dugg ci sëriñ si, ñoom sëti Moodu Xujj lañ. Ñooña nag, boo demee ci sëti Moodu Xujja, ku ñuy wax Baaru Xujj ci la bokk. Baaru Xujj nag moo jur Sëñ Moodu Faa Jama Ñang. Sëñ Moodu Faa Jama Ñang moo nekk kër Ñang. Moom it mu xaddamu Alaaji Maalik woon, dafa demoon nekkoon jarbaatu Sëñ Tubaa, demoon seeti ko. Ba mu demee, Sëñ Tubaa téye ko. Yàlla def mu xëy fanaan ba set, Sëñ Tubaa na ko: "Dem najaay, dama fee ñëwoon rek seet si la." Mu ne ko: "Demal jiitu mbooloo ma." Ba mu demee di jiitu mbooloo ma, Sëñ Tubaa dal di ko sëlbu, maanaam lan xam-xam ba nekkoon moom, Sëñ Tubaa rocc ko, mu dem, xamul nu muy jiite, mu wàññeeku dal sëlmal xëcc keneen. Bi mu ñëwee, Sëñ Tuubaa ne ko: "Da ngay toog, liñ la joxoon danaa la ko delloo, jox lu ko lu gën, damaa bëgg nga toog." Loolu mooy li tax moom mu toog Tuubaa ba kër ñang ñang fa foofu. Baaru Xujj moom ba tey it moom moo jur ku ñuy wax Maam Góor Saane Ñang. Maam Góor Saane Ñang mu nekkoon muqaddamu Alaaji Malik. Moom maam mu suñu Alaaji Malik may ko doomam, moo am ci ku ñuy wax Alaaji Ousmane. Alaaji Ousmane moomu nag moo jóge woon Afe dem sanc fu ñuy wax Nget ci ña sant Caan, nga xam ne Melx lañ dëkk. Ba mu fa demee, yor fa daara di jàngale alxuraan, ba Yàlla def mu am fa njaboot, mooy ñoom Cheikh Fatima fa nekk ak ñoom Alaaji Ñang ñooñu fa nekk, nga xam ne seen ñoom seen bay, seen yaay doomi suñu Alaaji Malik la, seen muy Alaaji suñu Alaaji Ñang, Alaaji Ousmane Ñang. Alaaji Ousmane Ñang nag, Maam Góor Saane Ñang moo ko jur. Boo demee ci sëti Simu Xujj nag, moo tax ñu daa ba léegi ñang baalo simu, da nga léegi ñang baalo simu, koo dégg ñu ne ñang baalo simu rek, ci sëti Simu Xujj ci la bokk, ndax mooy waa Dundooji yooyu. Waa Dundooji nag, taawu Simu Xujj lañ wax ne moo sañ ci Xooxol jur ñooñu. Dundooji Xooxol moom benn lañ, waaye teewul nag seen maam muy Simu Xujj mooma ak ku ñuy wax Mojjën Xujj ma nekk Mbuula ak Mboynaan ak Mbëlëxe, ak ku ñuy wax Moodu Xujj ma nekk Aafe, ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Ku ñuy wax Soxna Xujj Njaay moo leen jur, seen baay mi ngi tudd sëñ Babacar Ñang. Dañoo wax ne moom ma nga jóge woon fi ñuy wax Giri Max. Maanaam buñ toppee ci histoire, am na ñu ne Tukulóor la, am na ñu ne Saraxule la, waaye ñii daal mooy ñi nga xam ne ñoo meññ ñi sant Ñang Jolof, ñu bokk benn maam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ndeye Fatou Niang, maa tàbbiwaat rek di jaajëfal rek sama ñoom Maam Mor Talla ak sama doomi baay jooju di Amar Koura Niang, di xam ne suñu doomu baay, di wax macha Allah, tabarakallah, kontaan nañ bu baax si contribution yooyu. Nii la, nii la, nii la rek. Di wax na la ñun tamit Maam Mor Talla di la xamal na la, ah, wax dëgg Yàlla, mbokk gi xamoon nañ ci tuuti, mais liñ ci xam mu néew mu bari, wax dëgg Yàlla, ñi ngi koy gërëmee sama papa Mara Niang, Yàlla na xippee aljanna. Ah.
Waaye ñu ngi ko gën a def ci Papa Saxiir, parce que ñun nag du fii rek lañ gëstu moo tax ñu am lii, parce que dañu am benn groupe boo xamante bi mi ngi fële ci sëtu Baba Jigéen yi, waaye nag foofu ñu ci gën a accentué mooy sëtu Baba Jigéen. Wante Baba Jigéen moomu ñi ko meññ ñëpp ñu ngi ci arbre généalogique boobu ñu am nañu ko, mi ngi si surtout ñu arbre généalogique ñangeen yi. Kon ça veut dire que ba ñu delee gëstu tamit am na ay diir, te dañ defoon, dañ nekkoon ñaare buñ daan toog ak sama papa, buñ ko mësoon, papa Mara, buñ ko mësoon a gis fu mu munta nekk rek dañ koy interpeller, mu ñuy wax ci mbokk gi. Ndeysaan mu laabiroon ci lool nag, ubbeeku ci woon lool, ba ci keroog bi suñu ba mairie suñu yaay yi di simmeeku, di simmi, ñuy tënj di simmi, mu ñëwoon, sama papa ñëw fa, sama portable bi sax laa ko enregistré woon ci audio mi, mu di ma leeral. Boobu maa naan ko papa, sa suñu ñetti keño yooyu laa bëgg a xam, ku ci nekk fan ak fan nga meññ. Ci la ma xamaloon comme li ni ko sama rakk jooju waxee léegi, na ma Semu Xujja moom moo meññ ñi nga xamante ñooy nekk xooxool dundoo ji, ñangeenu xooxool bi ak ñangeenu dundoo ji bi. Mu ne ñooñu ñoo bokk benn maam ci Semu Xujja. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaye moo di Xujja mi nga xam ne moo meññ sëriñ si, ñooñu moo meññi ñang yi nekk aafe, ngeet ak ndokk. Waaw, ma ne ko waaw. Mu ne waaye Mojjen Xujja moom moo meññ waa mboy naan yi ak waa mbuule yi ak waa mbalaxe yi. Man lii moom sama papa leeraloon na ma ko ba bokkoon na ci sax ci yii ma noté fii ma yor. Loolu moom noté woon naa ko ci ba xamoon ku ci nekk. Mu ne ma nag fu ñu la waxee rek ñangeen ñetti keno yooyu, suñ ne la Semu Xujja di nga xam ne rek buñ ne la xooxool la bokk wala dundoo di ngeen xam ne yéen a bokk benn maam te Semu Xujja. Waaye buñ ne la tamit moo di Xujja di nga xam ne mooy ñangeen aafe ngeet yi mooy ñi nga xamante ñooy sëriñ si. Waaye buñ ne la mbuula tamit noonu rek, ñangeen Mojjen Xujja rek noonu rek lay demee, muy waa mbuula yeeg waa kii. Waaye ñoom ñépp nag ñoo bokk benn, ñoo bokk ndey ak baay. Comme ne mi ngi tolloog rek boo bokkee nit ki ndey ak baay te bokku leen woon ay dëkkuwaay, léeg-léeg kooku am doom, kooku am doom, bu ñu gëstuwut famille bi mooy dem ba réeroo. Waaye ñangeen gi yépp yépp rek benn bopp rek la, benn bopp rek la. Ñu nga seen ñoo bokk benn maam di Babacar Ñang moo jëloon soxna soo ci ñaan soxna Xuja Njaay. Loolu moom si ñangeen gépp koo gis ca meññoo ko xam ak ko xamut, ñett ñooñu rek ñoo leen meññ. Di wax na rek ci kanam danañ duggaat ci contribution yi. Tey nag Mame Mor Talla am na sa benn question bi ñu laajoon muy Buri Gueye Ñang. Def naa ne Buri Gueye Ñang moomu mooy sama waajuru maam Korka. Foofu moom xam naa dañuy bàyyi rek suñu mag yooyu di ñoom Buri Korka wala ñoom Ndey wala ñoom Sidi, ñoom ñu ñëw dugg ci gën ci indi ay leeral, ndaxte ñoom comme mooy seen maam, ñoom xëy na ñoom ñu gën ñu ci am ay yeneen yu ñuy dolli. Di gërëm nag bu baax Mor Koura, Mor Koura, alhamdulilah, sant nañ la bu baax a baax, jërëjëf.
Man Sidi Ñang di doomi Mor Biige ak Korka Njaay, maa leen nuyu yéen ñépp. Léegi nag man maa bëggoon wax ci sama maam Buri Amina li ma si xam ci ñu bokk. Daam Amina la ak Dàgg Amina. Léegi Daam Amina moo jur Buri Amina, jur Mor Biige. Léegi Mor Biige moomu moo jur sama nijaay Daam Fat Sàll, jur Sëriñ Daam, jur Amina Daam. Léegi ba tey Amina Daam, Sëriñ Daam moomu moo jur ñoom Daam Ñang ak ñoom Baaba Ñang. Léegi Dàgg Amina, ba tey Daam Amina moo jur Buri Amina. Buri Amina moomu moo jur Korka Buri, jur Seex Buri, jur Faati Buri, jur Korka Buri. Seex Buri moo jur ñoom Aas Njaay, moo jur Aas. Seex Buri moo jur Papa Njaay ak ñoom Aas ak seeni rakk, ndax ñoom dañoo bari, neexuñoo lim. Léegi Korka Buri moo jur Ousmane Ñang ak Buri Korka ak Ndey Korka ak Faati Korka ak man Sidi Ñang mii di wax ak ñoom. Looloo tax nag ñu bokk ci parba gi, bokk ci ñangeen gi, ndax Seex Buri moo Korka Buree bokk ndey. Ñu rafetlu lool nag niñ bokkee ci parba gi ak waa kër Seex Buri ak waa Korka Buri, ndax dañoo bokk Daam Amina ak Dàgg Amina. Ba tey Dàgg Amina moomu moo jur Faati Dàgg, Faati Dàgg moo jur Aji Buso, jur Maam Buso, jur Daam Géey, jur Pend Géey ñoom, muy Daam Amina ak Dàgg Amina. Waa ñangeen noonu lañ bokkee waa Njaayeen, si li ma si xam.
Saaxo ak Awa Saaxo ak Aas Saaxo. Léegi nag waa Kër Ibra Faati googu ñun ñooy seeni bàjjan. Looloo tax Ousmane ak Maru Njaay ba tey ñoom it ñu bokk ci Daam Amina ba pare bokkaat fële sa Njaayam. Loolu mooy li ma sax am ci kanam.
Ah, di jaajëfalaat rek suñu mag yeeg suñu rakk yi yooyu rek, kontaan bu baax si ñoom rek. Ah, di kontaan rek si Sidi Niang, suñu mag jooju, kontaan nañ bu baax a baax si contribution yooyu. Ah, ak Bakar Niang ci question boobu sama nijaay Babacar si la joxoon. Ah, di ci yokk rek ne ko nijaay biñ ko ba mu taalee ndaay googu nga xam ne moom lañ ko neexalee woon, ndaay gi lu ko wundu woon, ah, dañ ko santoon ab liggéey moom suñu maam Bakar moomu, te suñu maam Birame Ndiémé Kumba mu mag ma moo ko santoon benn liggéey, ci la ko neexalee woon ndaay googu ak li ko wundu. Ah, waa ndaay googu nag avant mu koy taal dafa am lu ko wundu woon. Lu ko wundu woon mooy dine ñu li ñu nettali nee nañ fa amoon benn naar bu naan teeñ. Naar boobu nag dafa amoon xam-xam lool, waaye Mauritanie la dëkkoon nag. Daan def rek yeewu saa rek mu ñëw dugg si dëkk bi. Su ñëwee rek def nag ay débat débam, bu ko defee ñëpp paniqué, ñii daw ñii génn, mu jël dëkk ba jàpp si jaam ñi, jël seen alal ji daal di yóbbu dool delluwaat Mauritanie. Ah, bi mu koy def di ko def nag sonal leen lool nag. Sama maam, suñu maam moomu di Bakar, bi mu jógee woon nag Girima Xay ñëw nag mooy naan, ah, fekk fa buur boobu di Biram Njéeme Kumba, daal koy sant liggéey boobu, ne ko nag lenn rek daal lay sant, mooy ñun daal dafa am benn naar bu naan teeñ bu ñu sonal lool fi daal, nettali ko lim leen def sa kii. Mu ne ko kooku de mën naa ko rey. Mu ne ko ah Bakka ma mën nga ko? Mu ne ko waaw, mën naa ko, ndax itam nag suñu maam Bakka moomu nag ku amoon fit la, ku jàmbaar la woon, ku mënoon a xeex. Mu ne ko wax leen ma rek, décrire ma rek nu mu mel, man bu soobee Yàlla dinaa ko rey indi ko fii. Ah, buur bi daal di ko nag boo ma ko bés boo ma ko reyalee teeñ moomu indil ma ko, ah, man dinaa la neexal neexal bu rëy rëy rëy. Ci lañ ko wax, la ñu woo juróom-ñaari mag. Bi ñu ñëwee ñu wax ko nii teeñ me noonu, ne ko benn naar la woon, amoon na jaar nopp, loxo bi amoon na jaaru, expliquer ko, décrire ko nu mel népp. Ah, mu daal di jël nag a fasam, daal di takk nag fasam woowu, def ci ay fetalam ak ay jaaseem ak ay gànnaayam, daal di wutali Mauritanie. Bi mu ñëwee Mauritanie nag, fekk buur bi ñu ngi ko defal ay tëllisaam, toog ak daga bi, toog ak moom ñi waxtaan ak yooyu. Mu nuyoo, jaama sant saafonte. Bi mu jaama sant saafonte nag, ah, Yàlla def na mu ne ko yow da laa soxla. Xam nga rek ñaari kilifa buñ soxlante faaw ñu jóg bàyyi fa dag gi dugg ci biir néeg bi. Ah, bi ñu duggee ci biir, suñu maam Bakka na ko nag ah man de damaa dox ci benn mission. Mu ne ko ah mission bi lan la? Mu ne ko ñaar rek kay am, soo ma mënee rey ma, soo ma reyee sam fas waa ngi noonu ak samay alal ak lépp nga jël, waaye su ma la mënee dama lay rey yóbbul la buur, ndax kat loolu mu tax a ñëw. Ah, ñu daal di songoo, ñu songoo nag suñu maam Bakka daal di koy rey, daal di jël bopp ba dagg baaraam bi dugal ci gafagaam, daal di rëppatal aw fasam, daal di ñëwaat dugg si Jolof ñëw mooy naan. Bi mu ñëwee mbay ma mooy naan nag, mu daal di ñëw si buur bi ne ko buur ñu buur Kumba, buur Njéeme, buur Njéeme, mu ne ko ah indil naa la de li boppu teeñ mi moo santoon. Mu ne ko ah loolu mu am naa. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ane? Mu ne ko bopp baa ngi nii ak baaraam bi. Ah, ñu woowaat juróom-ñaari ma mag ñooñu nga xam ne ñoo defoon seede boobu. Ah, bi mu ñëwee mu xool ne ah lii kat dëgg la, moom la kat, ñëpp na moom la. Mu daal di koy neexalee nag mooy ndaay googu ñu taay lool mooy naan ba Njaayeen Fuuta. Waaye yemu ca loolu, daf ko jël jox ko ab jigéenam di soxna Xuja Njaay moomu. Loolu moo indi woon seen ñoom ñaar ñu mu may ko xam muy ab jigéenam mu tax ko. Loolu moo indi Njaayeen ak ñangeen gi jaxasoo.
Asalaamaaleykum yéen sama mbokk ñangeen, man la Amadou Koura, maa dellu si waat di rafetlu sama grand li mu wax léegi, di ko dewalaat beneen si ñangeen, di leen wax ne Maam Jaara Buso moomu dañuy wax dawaan sëñ Touba, sëñ Fallu magam sëñ Afe Ñang, donc si ñangeenu Moodu Xuja la bokk. Sëñ Afe ak sëñ Fallu ñoo bokk ndey te bokkuñ baay.
Donc leneen la ngi noonu. Donc mu lay wan ne li ma doon wax sama njëlbeen bi, lu baax Sénégal ak ñaa ngi fa. Mais ma indiwaat beneen jàngat si aar Parba. Xaw ma kan moo ko doon sos, mais ak payam ñun amuñu ko, Yàlla moo ko mën a pay. Parce que li ma jàngat tey, soo gisee si ñangeen ñu bokk sant ñang bokk ci aar Parba, su ñu delloo si aar Parba rek dañuy bokkaat ndey. Ñi dañuy nekk ay ndey, ñi nekk ay frère. Donc moo lay wan ne képp sant ñang bokk aar Parba, mën nañoo wax ñoo bokk ndey ak baay. Ma def ba benn anecdote, man dundoo ji laa nekk, foofu laay servir, maay directeur d'école bi. Koo xam ne mook Bakar Ñang ay doomu ndey lañ, mooy Yorongom. Bañ naa ko ba karwaas gi ma yor, Yoro moom laa ko tuddee quoi. Xam nga Yoro sama bàjjana ko jur, suñ demee si wàllu ñangeen ñoo sama bàjjana ko jur, mais suñ demee ci wàllu Parba maa ngi moom ñoo bokk ndey, parce que yaayam ak sama yaay ñooy ceddo ak njaam. Dafa am un jour, à chaque fois su ma amee lu ma am entre doomu bàjjan doomu yaay, dama koy ñëw jox dara. Ba un jour mu kii, ma ne ko bay Bakar, yow kii Yoro yaa ngi may sonal, mais yow chaque fois yow xamoon ne yow soo amee da nga ma war a sédd. Mu ne ma si noo may séddoo, mu expliquer ko nu Parba bi demee. Mu ne ma yow ndekk noonu lañ bokkee. Ma ne ko non, bul yaakaar ne yow si ñangeen rek moo ñu boole. Donc suñ demee si ñangeen dama lay jox sama bàjjana la jur, mais tey suñ ñëwee ci Parba rek ñooy bokk ndey. Donc mu lay won ne vraiment lii ñu sos nii indi na fi, feeña na fi loo xam ne vraiment kenn mënu ko mesurer, mooy ak mbokk. Te mbokk li ñuy wax Yàlla moo koy fayal boppam. Donc ki sos yi daal Yàlla na ko Yàlla fay. Vraiment man kontaan naa di leen wax ne ña ngi nii noonu Sénégal foo tibb fu baax rek, soo xoolee origine ba si ñangeen la jëm si. Kuréel man maa dellu si waat pour apporter un élément de réponse sama nijaay jooju muy ma Abdou Lakor, di ko nuyu, di ko ziar, di ko wax ne ki muy wax yaay aada la, aada Cissé. Donc bàjjan Jaara Ñang mi ngi nelawee sax kër maam Mamadou May. Donc yaayam mooy Sufi Kan, bayam di Malick Ñang. Donc ku jur Malick Ñang nag ak ku jur sama maam Taala Daado muy Baba Xadi ñoo bokk ndey ak baay. Donc mën naa laa wax donc maami Jaara ak sama maami papa ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu ñi kuñ bokk ak mooy Amar Xari moo jur maam Njaga Faali ak maam Seexu. Maam Seexu nga xam ne moo jur bàjjan Ndey Ñang. Bàjjan Ndey Ñang mooy ak sama maam Baba Xadi ak Modou Xadi. Donc ñoo bokk ndey ak baay. Donc maam Malick moo jur bàjjan Jaara. Donc maam Malick ki ko jur ak ko jur sama maam papa ñoo bokk ndey ak baay. Donc loolu lañ bokkee, ñu ay mbokk yu jege lañ, ñoom ñëpp si ñangeen aale gi lañ bokk. Donc soo ko indiwaatee encore day fekk si waat ñoom Bakkar, ñoom ñëpp suñ benn, suñ maam yi benn la.
Di indiwaat rek ay leeral ci suñ mbokki aafe yi. Waxoon naa leen sëñ Babacar Ñang moo am ñetti doom ak soxna suñuy wax soxna Xujja Njaay. Kenn ki tudd Sima Xujja, kenn ki tudd Mojjan Xujja, kenn ki tudd Moodi Xujja. Léegi nag maa ngi ñëw waxtaan ci waa aafi muy sët yi Moodi Xujja. Moodi Xujja moomu ku ñuy wax sëñ Baara Xujja sët la ci moom. Sëñ Baara Xujja moo jëloon magi maam Jaara Buso ñu tuddee mu tudd Mati Buso. Ndax maam Jaara Buso dafa am mag ñuy wax Mati Buso ak mag ju góor ñuy wax sëriñ Buso benn, muy ñaari jigéen ak benn góor. Ki nga xam ne moo magoon ci li yaayam amoon muy Mati Buso, sama maam ji ñuy wax Baara Xujja Ñang moo ko jëloon. Bim ko ab jëlee am ci ku ñuy wax Njóogu Mati Ñang. Li tax ñu yóbbu ko ci Mati ja mooy Mati Buso mi ko jur. Njóogu Mati moomu nag mook Sëriñ Tuubaa ay doomi ndey la, seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. Njóogu Mati ñaan ko Njóogu Mati Ñang moomu moo jur sëñ Baara Ñang. Sëñ Baara Ñang moo jur sëñ Sadiq Ñang. Ñoom ñoo nekk Gede. Gede ña fa nekk te sant Ñang dëkk ak ña an mbusoo bi waa mbusoo benn ñooñu ay sëti Baara Xujja lañ, ñu dëkk Afe. Boo ñëwaatee Afe ba tey, maam Maaram mi nga xam ne moo jur mbooleem ko askano Mbàkke, maam Maaram moo lu jur kooko, yaayam ba tey moom mi nga dëkk Afe, muy soxna Aram Ñang, mu nga dëkk Afe. Boo ñëwee ci sëñ Tubaa, maam Jaara Buso moo jur sëñ Tubaa. Maam Jaara Buso, ku ñu wax maam Astuwaal Mbàkke moo ko jur. Maam Astuwaal Mbàkke, ku ñu wax soxna Ndumbe Daaro Ñang moo ko jur, dëkk Afe. Boo demee ci sëñ Abdou Aziz, da ngay gis moom it ba tey yaayam soxna Safiti Ñang mi ko jur, mi ngi dëkk Afe. Boo ñëwee ci sëñ Fàllu, maam Awa Busu mi jur sëñ Fàllu, soxna Mati Ñang moo ko jur, dëkk Afe. Boo demee ci mbëllëxe, sëñ Daawur Ja ma nga xam ne mbëllëxe la mu xad nekk mu xaddim suñu Alaaji Malik, yaayam moom it Afe Afe la ñang la sant. Kon daal réew mi ci baax ñëpp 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 ñëpp, seen maam ma nga dëkk Afe, waa ñi sant ñang leen jur. Kon na ko ñëpp xamee noonu. Mbokk ak ñangeen gi daal mooy ñi baax ci réew mi ñëpp, ñi sant ñang lañ bokkal. Loolu nag suñ borom subhaanahu wa taala yàlla moo ko def. Kon loolu li muy jàngat rek, ñu jàngat xam suñ bopp, war a amee qualité, war a xam askan wi ñu bokk. Ndax nit du tànnal boppam aw askan, yàlla moo lay tànnal aw askan wàcc la ci. Moo tax ñu ne li la yàlla defal na la gënal yow li ngay defal sa bopp. Sëñ Musaa Ka dana waa Afe seen mbokk gi ak i mbusoobee ki Mbàkke wér na, am na barke. Mu ne ñi sant ñang ak ñi sant Mbàkke ak ñi sant Buso, nee na mbokk gi leen yàlla boole ñu bokk mu wàcc leen ci àdduna. Sëñ Musaa Ka ne loolu mbokk la goo xam ne gii am na ba noppi te it suñu borom def ci barke. Kon ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di leen gërëm.